Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin alkarim wa ala Ali beytihi alkiram attayibin attahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi al xalifatul am di tariqa al muridiya as Cheikh Muhammadil Muntaxa al Basir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fanu gudd ba ànd ak wér-yaram, ba naa li nga xam ne moom la naan ci lislaam ak ci yoonu murid mbéygale yépp ñaan ko moom. Leen ndokkeel tey di leen ziyaar ci weeru màgg wi nga xam ne moom lañ dugg, di weeru Ramadan, di weeru mboolem jullit yi, di weer wi nga xam ne suñu boroom subhanahu wa taala moo ñu digal ñu koy dundal, waaye moo ñu digal it ñu koy woor ngir màggaayam fa moom ak wàccuwaay bu rëy bi nga xam ne moom la am. Ñu ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Suñ boroom nangul ñu mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ne def nañ ko ci, muy luñ xam ak luñ xamul, muy luñ yëg ak luñ yëgul. Naa su ko defee nag mu doon weer woo xam ne des ci profito rek di ko dundal ci lu baax, ak tamit tasaare njàngale moo xamante ni dana jariñ mboolem jullit yi, rawatina jamono yi ñu toll. Loolu taxoon nañu xalaat ngir di faral di ànd ak yéen léeg-léeg ci suñ page Facebook bi, ci jàngat ci lenn ci ay ahadis yoo xam ne day bàyyikoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat dafa doon wax joo xam ne ay njariñ la feese dell, waaye ay ndigal la, ay tere la, ay orientation la. Doon na loo xam ne dana teg ab jullit ci yoon wi nga xam ne ci la war a jaar. Ahadis yi nga xam ne nag moom lañuy indi, dañ koy jëlee rek ci lenn ci téere woroom xam-xam yi. Danañ indi xadis bi, jàngat ko, indi tamit ci bunt bi nga xam ne ci lay wax, wala bunt yi nga xam ne ci lay wax, ak firi yenn baat yi, ak tamit li nga xam ne moom lañ mën a jariñoo ci xadis bi ci boppam. Su ko defee nag xadis bi nga xam ne moom lañ tàmbali tey tànn ko, dafa jëm ci aadabu tilaawatil qur'an, muy teggi ni jàng téere bii di alquranul karim. Ndax ku ne xam ne ne alquran jàngu ko baax na lool, waaye nag rawatina bu weeru koor ñëwee, ndax mooy weeram, ci la ko suñu borom wàccee. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr ak inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, yu yépp di ay tegtal yu wane na suñ borom subhanahu wa taala mi ngi ko wàccee ci guddi yu màgg googu. Waaye sahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas, dangay gisit muy wane ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala wane na ci weeru koor la wàccee alquranul karim. Kon yooyu rek yenn firnde la ci yu koy tegtale. Xadis bi nag Tabaraani moo ko solo, Tabaraani moo ko solo, même ñëw na tamit ci yeneen téere yu baree baree bari, ci téere yi nga xam ne moom lañ xam ci téere yi jàngat lu jëm ci wàllum xadis. Mu wax ne jële nañ ci Ibnu Omar, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yamassul qur'ana illa tahirun, laa yamassul qur'ana illa tahirun, mooy alquran kenn du ko laal lu dul koo xam ne dafa laab. Alquran kenn du ko laal lu dul koo xam ne dafa laab. Kon ku laabul du dagan ci moom mu laal alquranul karim. Mooy du jonjoo ak kaamilu alquran bi ba mat. Waaye li mu wax tamit ne illa tahirun, lu dul ne ku laab, loolu dañ cee jublu lu dul ne dafa doon koo xamante ni dafa jàpp, doon koo xam ne daa jàpp. Moo tax ñenn ñi buñ koy firi dañuy wax ne qawluhu la yamassul quran ay la yubaasirul mushafa, mooy du jonjoo ak kaamil bii di alquranul karim. Illa tahirun ay mutawaddiun, lu dul ne koo xam ne dafa doon ku jàpp. Ñu jublu ci tahir mooy mutawaddi, mooy ku jàpp. Su ko defee nag.
Liñ mën a jariñoo ci xadis bi, ñu ngi siyaar mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun, mooy war gi nga xam ne moom la war ci jullit muy laab laata muy laal kaamilu alxuraan bi. Kon daa war ci jullit muy laab laata muy laal kaamil bii di alxuraanul karim. Waaye ki nga xam ne dafa amee am toj, muy toj mu ndaw wala toj mu mag, kooko du dagan ci moom muy laal téere bii di alxuraanul karim lu dul ne dafa laab. Waaye bokk na ci li ñuy jàngee ci xadis bi mooy war gi nga xam ne moom lañ war a màggal téere bi Yàlla bii di alxuraanul karim, wokk ko, warmaal ko, jox ko cër. Waaye bokk na ci liñ mën a jàngee ci xadis bi, man ko cee jariñoo ba tey it, mooy soññee gi nga xam ne moom la lislaam di soññee ci laab, rawatina jàpp waxtu ne. Muy ab jullit daa war a doon koo xam ne waxtu ne day taqoo ak jàpp, waxtu ne day laab, ndax laab da koy jariñ ci wàll yu baree bari, tey da koy protéger ci lu baree baree bari. Kon booy xool xadis la boo am te ni gàtt na lool, waaye lamboo na ay maana yu baree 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 bari. Kon loolu mooy xadis bu njëkk bi nga xam ne moom lañ indi. Bu dee xadisum ñaareel bi, moom it day jëm rek ci teggini jàng alquranul karim. Muy teggin bu njëkk bi mooy nit ki balaa laal alquranul karim na laab. Moom la xadis boobu doon jàng alquran, ki jàng alquran daa war a laab, moom la xadis boobu doon jàngale, mooy waruk laab laataa ñuy jàng alquranul karim. Kon mooy teggin bi nga xam ne mooy teggin bi ci njëkk. Xëy na sax bala ñoo ñëw ci xadisum ñaareel bi, mooy dañuy wax ne buñ ne aadaabu tilaawatil quran, muy teggini jàng alquranul karim, borom xam dañuy wax ne al aadaabu allati yustahabu fi'luha qabla wa athnaa wa ba'da tilaawatil quran, mooy teggin yi nga xam ne dañoo sopp nit ki di ko def njëkk muy jàng alquran, ak jamono ji muy jàngee alquran, ak ginnaaw bu jàngee alquran ba pare. Kon loolu lépp lay làmboo. Teggin yi jàng alquran day làmboo teggin yi ñu sopp nit ki war koo def jamono ji muy jàngee alquran, wala njëkk muy jàng alquran, wala bu jàngee alquranul karim ba pare. Kon loolu doon na lu mat a bàyyi xel. Su ko defee tamit, tilaawa ak qiraa, boroom xam danañ ko faral di teqale. Tilaawa ak qiraa yépp nag jàng la ko wolof di firee. Am na ñu wax ne at tilaawa takunu bi kalimatayni fa akthara bi xilaafil qiraa. Tilaawa moom day nekk ci ñaari baat, day tàmbalee ci ñaari baat jëm kaw, jëm kaw, mooy ñaari baat ak lu ko ëpp. Loolu nag lay wuute ak li ñu tuddee xiraa. Xiraa nag mën naa bañ a egg foofa. Kon loolu ab teqantal la bu am solo boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Bu dee ñaareelu teggin ci teggin yi nga xam ne ki jàng alquran war naa sàmmonte ak moom, rawatina weeru màgg wi nga xam ne ci lañ nekk di weeru koor, mooy istiqbaalul xibla, muy dëgmal xibla, muy penku bi, nga jublu penku, nga jublu penku. Kon loolu day mel ne léeg-léeg sax di ko jàng ci beru mooy gën fuuf, ndax boo ko jàngee ci beru, daanaka teggin yi nga bëgg a sàmmonteel yépp danga ko mën a sàmmonteel. Looloot lu ci mat a bàyyi xel la. Tabaraani moom it solo na ci al awsat, mu jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, muy xadis boo am te ni marfon la, xadis boobu marfon la. Waaye borom xam yi wax nañ ci ay wax yu baree baree bari, xëy na duñ dugg ci di détaillé dëgg-dëgg foofu, ndax xëy na mën naa indi ab guddal ba ñenn ñi duñ ko mën a jariñoo. Su ko defee nag, xadis bi dafa ñëwee ne inna li kulli shay'in sayyida wa inna sayyidal majalisi qubalatal xibla. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne mbooleem mbir moo mën a gis, mépp mbir moo mën a gis rek am na ab sang, waaye sang mbooleem jotaay yi mooy nit ki di jublu xibla bu dee toog, muy jublu xibla bu dee toog. Loolu bu ne marfon nag mooy dañ ko yëkkati ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ay marfoan ila nabi, comme xadis marfon ci ilmul mustalax. Xadis dafa am ay xeeti xadis yu baree bari yu am ay marfon ak mawquf, yooyu yëpp ay xaaj la yu baree bari yoo xam ne ci al mustalahu al xadis foofa lañ koy jàngee dëgg-dëgg. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu waxee ne Lépp loo gis lu ne rek am na ab sang, waaye sangu mboolem jataay yi, mboolem jekki yi, barab yi ñuy toog, mooy toog jublu xibla. Kon loolu di cee jublu wa inna sayyidal majalis ay afdalu al majalis, mooy jataay bi gën ci jataay yi. Xubaalul xibla mooy ay ittijaahul xibla, mooy dëgmal jëm xibla. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee nag, yi nga xam ne mën nañ koo jariñoo ci xadiisu ñaareel bi mooy fonk gi lislaam fonk xibla, mooy toog jublu xibla ak sopp gi mu ko sopp, rawatina nag jamono ji jullit bi di jàngee alquranul karim, rawatina jamono ji jullit bi jàngee alquranul karim. Waaye dañ ciy jàngee tamit ba tey ak liñ ci mën a jariñoo mooy màggal gi nga xam ne moom la suñu boroom subhanahu wa taala màggal xibla, ndax xibla bu ñuy julli moom la ñuy dëgmal. Yu baax yu baree bareet buñ koy def, muy tudd Yàlla ak yu ci baree bari, dañ ko cay sopp. Xëy na sax du doon farata, waaye luñ sopp la, te matale ko moo gën dañ ko matale. Waaye bokk na ci tamit ci liñ ci jàngee mooy bëgg gi nga xam ne moom la saxaaba yi bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doon bëgg gu màgg gu rëy rëy rëy, nga xam ne day feeñ sax ba ñoom bu ñuy tuxal ay wax di ko jëlee ci moom, di ko jëlee ci moom, mooy sunnaam wala ay waxam wala yépp, niñ koy tuxalee ak niñ ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day feeñ ci biir seeni wax. Loolu doon lu mat a bàyyi xel. Su ko defee xadiisum ñetteel bi moom day làmboo beneen ponk ci ponk yi nga xam ne, wala sax beneen teggin ci teggin yi nga xam ne ki jàng alquranul karim war naa bàyyi xel teggin boobu, te loolu mooy di socc. Socc mooy socc bala ngaa jàng alquranul karim. Xëy na sax socc moom moo gën a doon sunna, waaye ma def naa jëfandikoo yeneen yu dul socc, yonte ni dana mën a dindi xeetu gémmiñ wala yu xeetoog yooyu. Xëy nag bu dee koor moom yaakaar naa bàyyi ko noonu mooy gën, ndax xadis boobu yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ci xeetu gémmiñu ku woor. Waaye bu dul koor nag moom di ko socc ba mu set baax na ci bala ngaa jàng téereb Yàlla bi, ndax suñu borom ngay deeyaaleel. Moo tax Buxaari yi jëlee ci sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha, mu jëlee ci yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne assiwaaku matharatun lil fami mardatun lil rabbi. Nee na soccu dafay laabal gémmiñ, dafay setal gémmiñ. Bu dee assiwaak nag, borom xam dañu wax ne mooy kullu alatin yuttaharu biha, mooy bépp jumtukaay boo xam ne nit ki dina ko jëfandikoo ngir laabal gémmiñam. Waaye nag wasiwaak bi maana al uud alladi yudalliku bihi al asnaan. Waaye buñ waxee siwaak it mëneef na caa jublu mooy benn bant boo xam ne nit ki ci lay setalee, di ci bomb ay bañam bam set. Loolu mooy dëgg-dëgg socc, muy lu mel ne socc araak wala yeneen façon socc yi nga xam ne am na. Amul sikk saak ne socc moom dafa doon loo xam ne dafay laabal gémmiñu nit, daf koy setal, daf koy laabal, daf koy setal. Moo tax mu ne asiwaaku matharatun lil fami mardaatun li rabbi, mooy dafay gërëmloo Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu mooy lan? Annahu alatun li ridallahi taala. Moom socc ab jumtukaay la boo xam ne nit ki mën na cee amee ngërëmal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon day mel ne mbokk yi, xëy na ñetti xadis yii nii gàtt na lool, waaye benn bu ci nekk làmboona njariñ lu yaatu, làmboona tamit teggin boo xam ne ki jàng alquranul karim war naa sàmmonte ak moom. Muy jàpp mooy bu ci njëkk, jublu xibla muy bu ñaareel wi, ñetteel bi muy soccu. Loolu daal yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la, loo xam ne war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, rawatina ci weeru màgg wi nga xam ne ci lañ nekk. Kon lii mooy liñ leen andiloon tey ci jataay bu njëkk bi. Jombul suñ demaatee ba yeneen jëmmi jamono, dañ leen andilaat yeneen bind yoo xam ne ci njàngat lañ koy jaare, jële ko ci ay ahadith yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko solo, moom mi nga xam ne mooy ngën ji mbindeef. Kon ñoo ngi siyaar ñépp, di baalu ak ñépp, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu may ñu dundal koor gi ca nam ko bëggee ak nam ko gërëmee, te lépp loo xamante ni it wax dëgg Yàlla digle na ko ci lu baax, Yàlla may ñu ñu nekk ca, lépp lum tere ñu wattaniku ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.